Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ki mu dajanteel mooy xale bi nga xam ne keroog bi mu njëkkee am oto ci àddunaam dana du ma dawal oto sama baay di dox.
Hey.
Mooy Diène Kairé.
Waaw waaw.
Keroog bi ko bàyyi waxee muy kaddu bu ko marqué ci carrière am. Diène Kairé nag amul lu ko lamb di miimal.
Déedéet.
Diène Kairé amul lu ko lamb di am ñàkk bañ a xaar ci moom.
Dëgg la.
Ndax Modou Mbaye, keroog bi Diène Kairé di bëre arène nationale ci ouverture arène nationale, di dajante ak Modou Anta bu Thiès, ñëpp da ñëwoon mënta ne.
Maa la wax li.
Keroog nag lañ làmb nangul ki nga xam ne nii mooy Diène Kairé.
Mooy Diène Kairé.
Moo tax Modou Mbaye, Baye Alla Ndiaye dafa boole ñaari xale yoo xam ne nii mus ñoo daw bëri, mus ñoo daw xeex. Modou Mbaye, mus ngaa gis Diène Kairé fu mu arrière?
Déedéet, fekkewu ma ko de.
Mus ngaa gis Pokola Baldé fu mu arrière?
Musuma koo fekkee de.
Modou Mbaye, bés bu nekk bés la ci làmb.
Waaw.
Làmb dund nañ bés bu nekk ci làmb.
Dëgg la Fadam.
Waaye Modou Mbaye, Pokola Baldé ñu làmb ko ne ko pare nga. Diène Kairé ñu làmb ko ne ko pare nga.
Ah.
Ku arrière di nga war làmb.
Ñu jàkkaarloo ñoom ñoo waral li nga xamante ne nii mooy bésu la, muy bés bu am solo,
Laa ilaaha illallaah.
muy bés boo xamante ne nii ci làmb.
Ah, lu xew?
Làmb dootu ko fàtte.
Ah, lu xew?
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Loolu mënta ñàkk.
Tey fi nga xamante ne nii la ñu nekk ci la 2STV, muy bés muy fu am solo ci làmb.
Loolu mënta ñàkk.
Bu làmb yegsee fii, dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni dañ ko cee def.
Modou Mbaye, lii mënta ñàkk, Modou Mbaye.
Ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan Fadam.
Modou Mbaye.
Làmb ngi nii mbokk yi, di po moo xamante ni Fadam.
Modou Mbaye.
Nee naa la fulla moo koy def ak fayda.
Wallaay ndeysaan.
Fadam, gis nga po yi ñuy fo.
Moom yi ñuy fo, Modou Mbaye.
Teral na ay doomu aadama ba taay.
Bilaay, teral na ku nekk, Modou Mbaye.
Fadam, gis nga po bi ñuy fo.
Modou Mbaye, fo yi ñuy fo.
Defal na nit lu baax ba taay.
Modou Mbaye, fo yi ñuy fo defal na ku ne ci làmb.
Fadam, gis nga tey fii ñu nekk ci la 2STV.
Fii ñu nekk ci 2STV, Modou Mbaye, loo ci fàttali?
Ñoo révélé Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo révélé Modou Lo.
Wallaay ndeysaan.
Issa Pouye du ma ko fàtte ndaanaan.
Wallaay ndeysaan.
Balla Diouf la cœur du lion.
Ndeysaan.
Muy kër goo xamante ni lu ne yàgg na fee am ci làmb.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne 2STV ak làmb ñoo bokk.
Fadam, bis bu mag jaaxaluñu.
Keroog damaa dégg As Bécaye Mbaye.
Waaw. Yaa ngi
Damaa dégg As Bécaye Mbaye am kàddu gi mu wax.
Waaw.
Keroog bi 2STV di fête 20 ans, fi 2STV di fête 20 ans.
Waaw.
Ci la As Bécaye Mbaye ne 2STV ak Kalaf.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu Tapha Tine mu ne bàkku ci làmb, Yàlla ak 2STV la.
Lay.
Moo ko feeñal.
Dëgg la.
Moo feeñal Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la, Alaaji Fadam.
Xanaa sa xel war naa dem ci keroog bi nga xam ne nii As Bécaye Mbaye mu ngi fekk Balla Gaye numéro 2 Guédiawaye.
Waaw.
Ci robinet ba muy sëlmu.
Maa la wax lii Fadam.
Keroog la mujjee nekk roi des arènes.
Maa la ñamal lii.
Xanaa Modou Mbaye, lu waay gàtt gàtt dégg diggante As Bécaye ak Yaxya Jóob Yékini.
Maa la ñamal lii Fadam.
Keroog bi mu koy fekk Bassoul ak Bassar.
L'homme de Ndiassane a ngi noonu.
Modou Mbaye.
Ah.
Xanaa sa xel war naa dem ci Mouhamed Ndao Tyson bi nga xam ne nii moo rafetlu lamb.
Ah, kooku nag Fadam bu làmb yegg si fii, kooku da cee bay lu am solo.
Kenn du Mouhamed Ndao Tyson.
Xam nga dafa ñëw ci làmb indi écurie bul faale.
Ndeysaan.
Ñu jàppee ko bul faale écurie.
Ndeysaan.
Waaye bilaay la mu doon wax, waxul waxu écurie.
Wallaay ndeysaan.
Idéologie la indaale ci làmb.
Ah, mais mental ba daa fort.
Benn philosophie la indaale ci làmb.
Modou Mbaye.
Ñëw xam le ni làmb day teral doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga ni Mohamed Ndao Tyson moo wane ni làmb day def mbër millionnaire.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax moom moo ñëw liggéey ci làmb, liggéey wane ci lu tax.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii làmb am xar kanam bu tax tey jii ñu respecté champion.
Xam nga tey jii su ma xoolee Mohamed Ndao Tyson, sama xel day dem ci Modou Lo, le roi des arènes.
Dëgg la.
Xam nga Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul. Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul. Waaye liggéey na ci làmb loo xam ni amul benn roi des arènes bu mës a liggéey loolu.
Aha.
Modou Mbaye benn ci nombre de victoire yi. Modou Mbaye, Modou Lo ci nombre de victoire yi ak ñi Modou Lo boole daan.
Waaye waxuma Fadam ñamu boole daal.
Ñi mu boole daan, Modou Mbaye.
Buur géwél, ndax seetaan nga Modou Lo bi muy bëree ak Alioune Seye 2?
Ah, boo duggee foofu waxtaan bi dina jël beneen tournure.
Ah.
Démb dama toog ca Bantamba TV ne Modou Xarañ Lo est le roi des arènes que l'histoire de la lutte n'a jamais connu.
Waaw. Waaw.
Muy ndaanaan boo xam ni mën nañu wax ni jaloore yi mu def diggante Guédiawaye ak Pikine, mën nañu wax ni benn roi musu def lu mel noonu.
Aha. Xam nga lan moo ko may lool?
Lu ko may loolu?
Respecté boppam.
Sérénité, sérieux.
Modou Lo mooy ñëw ci milieu. Du jug du wax tànk waxam jotu. Du jugam jotu. Muy champion. Waaye nag dañuy dellusiwaat Fadam ci bisu le 22 ak Buur Géwél.
Ndeysaan.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne foofu Sénégal yaa ngi koy xaar.
Waaw nag Alaaji Fadam.
Te
Double Less mooy sama papa ci làmb, doy na identité.
Wallaay ndeysaan.
Balla Gaye sama mag ci làmb, doy na identité.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yemul foofu, daa am fulla, daa am.
Ndeysaan.
Jërëjëf Abdoul Aziz. Da nga wax ba mu daaneel nga nuyu ku baax. Taalibe Moulay Abdoul Aziz Al Amin. Mooy góor gi ñu jàppoon ci loxo mag Alaaji Sàppale yóbbu ñu dem ziyaari Seydina Abdoul Aziz Ndiaye. Maa ngi laa nuyu. Waaye Baye Aliou Ndiaye, Baye Aliou Kourouma jigéen, borom Albourakh Events, dama wax ni Abdoul Aziz fi nga teg sa tànk foofu baax. Jërëjëf.
Làmba ngi noonu. Bu ñu waxee làmb nag, wax ménagère yi, mën a wax làmb wax da te doo ci tudd buur géwél, waaye mënoo wax làmb te doo ci tudd Fadam. Fi ñu yóbbu làmb xanaa Pikine rek lañ ma fi bàyyi, ndax lu fa yàq ñoo koy def. Père, maa ngi lay ziar. Tey sa doom yi ñii nu defee lan nga yëg?
Yëfi géwél rek.
Mais Aliou Diop tey Fadam duma na ma tey. Aliou Diop Fadam duma na ma duma.
Ay buraaxa ngi noonu.
Mais Alaaji Fadam,
Lii mooy làmb. Modou Mbaye
Jaar nañ leen.
mais ci loo ne
ba jaawa ngi noonu.
Nice.
nombu naa la de.
Sa Thiès
Yéen a ngi waaj.
Waaw.
sama
Tey ngeen dégg coow lu rëy.
Waaw, coow war na am, coow war na am.
Alburax
Weer weer bi ñëw yéen si fay.
Yàlla coow am.
2STV, télé bu mag, bis bu mag. Alburax yaa man lamb.
Mais Baye Ndiaye nombu naa la de. Voilà. Oh.
Foko jug na de, Foko jug na, ma ngay saafo teeg doomu ndeyam. Tey dara du xew, géewu làmb la ñu indi fii. Mbégte tey mooy am, waaye cosaan mooy am. Ale Fall, maa ngi lay ziar. Bu nu nee Ale Fall, ñu ne Lat Kuro. Kan mooy Lat Kuro? Président le jeune bureau de la banlieue. Làmb ngi noonu. Jërëjëf. Ma faali kuma daa ma tax bi suma rakk jaa ngi noonu. Dama bëgg a dem ci tribune bi rek nuyoon teeg ñoom, daal di doog a joxe antenne bi, xool ménagère yeeg fans club bi ak xarit yeeg soppe yi.
Waaw, mais du yàgg. Pokola